Parcours yooyu def ci bokk, ñu lay dénigrer, di la xas, di la dëkkal foo dëkkul, di la waxal sax lu dul dëgg ak muy dëgg yëpp. Il faut ñu ñemee ko affronter. Waaye Sénégal da nga gis koo xam ne bu ñu tuddee sa tur ci internet bi rek nga tiit: woy, diw lu mu wax, diw lu mu wax. Non, man Aziz bokkuma ci loolu. Man fii ba déwén jéeg bu ñuy wax tam saa y a pas de problème. Et je peux être ami avec tous ceux qui parlent. Mën naa bokk ak ñoom ay nekk ak ñoom ay xarit wala ay gaañ di dégg ak ñoom, mais moi je respecte leur position. Ñiy wax ñëpp nañ leen bàyyi ñuy wax seen xalaat. Yow mi koy déglu nag, yaa war a am vision, am objectif, xam fi nga jëm, ndax lii intéressé na la wala intéressé wu la. Soo ko xamee, lu muy yokk ci sa life? Soo ma xamalee lu bon, lan lay yokk ci sa life? Soo ma déggalee lu bon, lan la lay jariñ? Amul problème. Focus, gars yi, nañu job, xam ni ndaw njariñam mooy liggéey, jariñam mooy mu nekk ci dara, bañ a ragal la vie, parce que àdduna dafa ànd ak i natt, àdduna dafa ànd ak ay jam-jam, àdduna dafa ànd ak ay métit. Te ku bëgg teraanga faaw nga nangu coono. Liggéey, dama wax ni même bu la mayul teraanga sax, dina la dindil tuuma. Liggéey bu la mayul teraanga, dina la dindil tuuma. Kon suma gars yi, nañu nekk ci li ñu war a nekk, samp, nangoo liggéey, am kilifa, jox Yàlla suñu bopp. Mën nga liggéey fii ba suba te doo am. Bu am bu coono rek doon maye, le manœuvre qui est au port nga xam ne day yenu, day wàcce bateau ceeb ba bateau bi jox du ci am 1 million. Kon coono des fois du maye, mais dina dindi tuuma. Li gën a am solo ci yéen ndaw ñi, comme li may waxal souvent, man ndaw ñi ñooy suma ay gaay naa, ñoom laa mun a waxal. Ba léegi dama considéré ci yéen laa bokk, parce que moi j'ai que 46 ans, booy laa ba léegi. Xam naa ne nag gars yi dinañ damay booy booylu, mais moi je me considère tout le temps comme un jeune. Ki yéen laa bokk, dinaa leen jox xalaat, jox leen conseil bi ma partagé ak yéen li ma traversé dans ma vie. Fii mooy appartement C. Gars yi, waxtaan bi du ñàkk. Gis ngeen ko, salon bu mag a mag moo fi nekk. Soo duggee fii, am na trois chambres aussi. Fii chambre visiteur la, comme vous le voyez ici, hein, on est en train de mettre les dressings. Fii nag mooy spécial, fii ñaari dressing lay am. Boo duggee ci chambre bi, am na dressing bu nekk nii à gauche, à droite de la chambre. Booy dugg ci toilette bi aussi, am na dressing. Boo duggee ci toilette bi, comme vous le voyez, fii toilette bi, lavabo bi c'est un lavabo de 80 centimètres. Robinet baa ngi noonu, bu rafet la, gis ngeen ko. Ensuite gis ngeen dafay am miroir. Ma seetu tuuti, ngeen xool ma, ziar naa leen, mi ngi noonu. Ensuite, comme vous le voyez ici, comme ni ma leen ko waxee sànq, bu leen dem a dem ba fàtte ni avec Aziz Ndiaye moom tout est possible, on fait le luxe quoi. Lii lépp dañuy démocratiser, wan leen ni sa waay ndaw bu góorgóorlu mun na am dara. Te bu leen kenn nax, bu leen kenn tiital quoi. Àdduna nag Yàllaa ko moom, comme on le dit. Fii mooy toilette visiteur bi, ah, comme vous le voyez ici, toilette visiteur. Si boo amee gan, mën na ñëw fii, bu paree taxaw fii, raxasu, def lu mu bëgg a def. Il faut que ñun jeunes yi ñu focus, ñu décomplexé quoi. C'est-à-dire que avant li awoon Sénégal mooy complexé. Da nga daan dégg ñu naan immeuble bii wala kër gii wala bâtiment bii wala cité bii wala nangam ak nangam, diw moo ko moom. Fii toilette chambre parent la, gis ngeen ko. Voilà, comme je te l'ai montré encore, vous le voyez, chaise bi, comme ni ngeen ko gisee rek, mooy les chaises électriques. Toilette bi c'est électrique. Moom mooy toilette bi nga xam ne daf lay nettoyer, daf lay raxas, daf lay masser, daf lay jox ndox mu tàng ak lépp. Gis ngeen ko, on l'a bien conçu pour vous donner un luxe boo xam ne nii à votre niveau lay nekk. Gis ngeen ko, double vasque lay nekk, double vasque comme on le dit en français, avec des robinets vraiment qui sont mobiles partout. Très bien. Fii mooy nekk après, incha Allah, ci kattanu Yàlla, mooy nekk sangukaay bi. Sangukaay bi nag, sangukaay toilette visiteur bu mag a mag la. Chambre parent fii, après dafay am benn vitre, comme vous voyez, porte yi sécurisé wu. Gars yi, ñu dellusiwaat rek di wax yéen ndaw yi ngeen bañ a décomplexé. Bu leen kenn gondi, bu kenn yàq seen bopp. Lu fi waaye am, liggéey ko maye ak jël ay risques. On peut pas réussir dans ce monde nag sans prendre de risques. Un homme d'affaires ou un ouvrier ou un Sénégalais boo mën a nekk, yaa xam ban corps d'état nga nekk, il faut savoir prendre des risques, il faut se dépasser tes limites. Il ne faut pas avoir de limites dans la vie.
Cuisine baa ngi noonu, suñu marque la nag, ah, ABC Aziz Business Company. Moom ngeen gis démb ci saako ceeb ya ca port. Moom it moom lañ def fii, ñun suñu marque la. Gis ngeen ko, c'est à l'intérieur. On a créé notre propre marque de cuisine, ah, parce que dara amul loo ngeen fi gis ay Samsung ak ay Siemens ak yooyu yëpp ay marque la rek, ay nit ñoo osé créer ko. Pourquoi pas nous Sénégalais ñu créer suñu ay yëfu bopp? Ça, je l'ai créé moi-même, c'est ma propre marque. Waaw, affaire bi gëm-gëm la rek. Waaw, personnaliser sa ay yëf. Cuisine baa ngi noonu, comme vous le voyez ici. Appartement bu nekk dafa am cuisine boppam, yéen a ngi koy gis. Waaw, lii ngeen gis lépp ay menuisier sénégalais lañ jël defar plan yi. Man nag maay defar plan yi, maag suma gars yi, suma ay tonton Cheikh borom nekkab. Menuisier yi ñu jël, ñu ñëw jox chance aux ouvriers sénégalais. Gis ngeen lii, waa nekkab ñoo koy def, c'est du granit. Lii day ba ilaa mi ji doo ko gis mu yàqu. Mi ngi noonu, cuisine six feux, am hot bu nice. Vous voyez comment les cuisines sont bien conçues. Ma gëm ni sénégalais war na ko mën a am, ñu def ko. Affaire bi amul leneen de, gëm-gëm la rek. Vous voyez, tout ça, c'est des menuisiers sénégalais ñoo ko defar. Ñoom Fatou Kiné, c'est une dame brave sénégalais aussi. Comme yëpp gis ngeen ko, après dañ koy monter. Vous le voyez, hein. Faut donner la chance aux ouvriers sénégalais. Mais gars yi dañu am complexe des fois, der bu xonk, yaakaar ni tubaab bi moo ñu gën a yeewu. Non, pas du tout. Bu leen kenn nax, bu leen kenn gondi. Focus leen, xam ne lu fi waaye am liggéey ko may ak gëm-gëm ak patience. Faut patienter, comme je l'ai dit la fois passée. Bu leen am complexe, essayer benn affaire mu échoué rek ngeen tiit, yaakaar ni la vie est foutue pour vous. Dans la vie, faut savoir prendre des risques. Àdduna lépp ay risques la, des fois mu jàll, des fois du jàll. Mën projet bi am tuuti échec, bul yaakaar ni da nga ñàkk jom wala da nga amul chance, dafa ñëwagul rek. Il faut réessayer encore, parce que àdduna, waaw, gis ngeen lambris yaa ngi noonu, gars yi. Il faut réessayer. Comme je l'ai dit, en Sénégal, il y a de braves travailleurs. La fois passée, j'ai cité les Ablaye Dia de Sénico, les Demba Ka EDK, les As Ndiaye Sedi Pal, les Moustapha Dia bu SIPA, nga xam ni c'est un jeune travailleur. Moom société boobu ñuy wax SIPA, vraiment di defar la marque Asta. Asta am na ceeb, am na dëwlin, yooyu yëpp. Tafa Dia, c'est un grand travailleur, c'est le frère de Ablaye Dia, c'est notre vraiment frère qui travaille bien, Moustapha Dia SIPA, borom marque Asta dëwlin. Boo demee Thiès, boo demee Touba aujourd'hui aussi, y a de grands travailleurs yu fa nekk, ay jeunes sénégalais yu gëm seen bopp, lu mel ni Sidi Mbaj, moom Utri, moom vraiment Utri di defar dëwlin Soda, la marque Soda, di une huile vraiment boo xam ni tam de qualité la, sénégalais yi ñoo ko moom di ko defar. Boo demee tam, y a Mame Khary Mbacké qui est là-bas, qui fait de l'huile, c'est une brave dame, Mbacké Mbacké. Nga ñëw fii aussi, y a les Sidi Pal, As Ndiaye. Nga dem, y a Mohamed Ndiaye Rahma bu Thiès, Rahma Mohamed Ndiaye Thiès, qui est un ami, un frère. Nga ñëw vraiment, boo demee di nga gis ku mel ni Makhtar Diallo, ki nga xam ni moom le rue. Boo demee lu mel ni Badou Ndiaye, ñu koy ñaanal Yàlla fi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla génnee, ak ñoom Jamil Lo, ñoom waa AZ Challenge, ay liggéeykat lañ créé seen sucre Mamboy, seen marque Mamboy, di def de l'huile de sucre. Alaaji Demba Ka EDK, ñooñu ay liggéeykat lañ. Moustapha Tall, vraiment Alioune Tall, Pape Tall, Bokar Samba Dieye. Sénégal, y a de grands entrepreneurs. Alaaji Elimane Lam, borom rii la Reine d'Or, Elimane Boucher Kacha, xam nga vraiment le futur président de la Fédération sénégalaise de football, ñu koy ñaanal Yàlla. Mo dit la fois passée, ñooñu tey koo ci waxtaanal, su la waxee parcours am, wax la fi mu jaar, di nga xam ni Sénégal coono yàgg na fi. Ñooñu ñëpp ay nit yu jël risque lañ, ay nit yoo xam dañu gëm seen bopp. Tafa Dia bu Sipa ndaw la, man sax maa ko mag, mais aujourd'hui il est en train de diriger des entreprises, di def liggéey bu am solo avec la marque Asta. Day def ceeb, di def dëwliñ, di def dëwliñ, di def tout le travail. Ñooñu dañ leen war a encourager, dañ leen war a gërëm, war a leen sant. Nga xam Alaaji Makan Mbeng, fils de Gaston Mbengue bu jiite Gaston Production, il est en train de faire un travail excellent, di def liggéey bu baax. Nga dem tey lu mel ni Fallou Ndiaye bi nekk ci làmb ji, c'est un grand entrepreneur, mi ngi jaay ay pare-brise, di jaay ay matériel de voiture, di jaay ay pare-brise. Képp ku soxlaa di pare-brise, Mën nga dem seeti Fallou Ndiaye bu Ndiaye, Fallou Ndiaye bu Ndiaye Jonn, mi ngi jaay ay bool, di jaay ay tissus. Yooyu yëpp c'est des Sénégalais yi. Gars yi ñu ngi job. Boo demee marché Aslem, ku mel ne ñoom Baba Mbaw, des grands tailleurs, nga dem Modou Gueye héritage, Maam Modou Joxaane, Laxaat Xéewal. Xoolal ma Laxaat Xéewal, un jeune bijoutier sénégalais qui est en train de révolutionner la bijouterie, di jaay des bijoux en or yoo xam ni vraiment. Laxaat, chapeau, on te félicite, on te encourage. Laxaat Xéewal bijouterie, Laxaat Xéewal, vraiment yow ak sa jabar, de braves personnes. Maam Modou Joxaane, Modou Gueye héritage, xam nga ñooñu c'est des Sénégalais yoo xam ne ay jeunes lañ, ay fierté lañ. Vraiment, c'est des gens qui travaillent, ñoo xam dañu bëgg seen réew, ay xale yu am jom, ay jeunes yu am jom, ay Baba Mbow marché Tilène, marché HLM. Vraiment, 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 Daouda Sarr, boo demee ay jël ci ñooñu exemple. Koo ci toogal tey mën na la jox des cours en affaires, mën na la jox ay cours ci lu lay motiver, ndax yoon bi yombul. Suma gars yi, il faut patienter, ñu am objectif, am vision, xam fi ñu jëm. Parce que aujourd'hui, je l'ai dit la fois passée, kuy liggéey ak ku am ba pare mënuñu yem dundin. Il faut aussi ñu am philosophie boobu. Suñuy liggéey ñu xam ne dañuy liggéey, suñuy yàq ñu xam ne dañuy yàq. Man mënuma liggéey comme mbaam, rey suma bopp comme mbaam, di liggéey comme mbaam ba pare bëgg ko yàq comme golo. Loolu mënul nekk dans la vie. Il faut travailler, on peut pas travailler dur, liggéey di rey sa bopp, soo paree yàq ko comme golo. Ça n'a pas de sens. Il faut ñu xam ni dans la vie, il faut de la patience, persévérance, détermination, vision et objectif. Vision, objectif, détermination et patience. Xam li nga bëgg a def, xam fan nga jëm, bañ a jug rek di tëlëx tëlëxi rek. Loo dégg ñu ni dox na rek nga dem jënd ko ni dama koy jaay. Il faut nga am vision, xam ni man jaaykatu gerte laa, damay toog patienté di jaay gerte, di jaay gerte ba war ci nekk li ma war a doon. Mais munoo yor sa ñaari dërëm rek, loo dégg ñu ni dox na rek nga jënd ko. Suba ñun la diw dox na nga jaay, suba ñun la xeesal dox na, suba ñun la gerte, suba ñun la mbiskit, suba ñun la mango, lu ñu la ni dox na rek nga nekk ci rey sa bopp. C'est pas ça. Il faut avoir de la vision, il faut avoir de la vision. Comme je l'ai dit la fois passée, l'école du commerce dafa am ay niveau. Gis nga tous les grands commerçants yi ngeen fi gis, commençant par les wala les grands industriels yi ngeen gis, les Abdoulaye Dia, les Moustapha Dia, ñooñu tey mun naa ne ay références yi ñu boo leen jàppee référence mooy tekki ni dañu commencer sur le bas d'échelle. Ndax commerçant école bi commerçant, maanaam nga nekk marchand ambulant, jënd sa ñaari mouchoir, jënd sa ñaari gerte, jënd sa tissu di ko jaay. Yaa xam ci mbedd bi nga nekk, mouchoir ngay jaay, ndox ngay jaay, lu la neex. Gis nga boo jógee ci marchand ambulant, après tablier moo ci topp. Loolu mooy école du commerce bi nga xam ni moo créé les grands entrepreneurs aujourd'hui, ay Serigne Mbuub yi ngeen di dégg ay yëpp. Marchand ambulant, tablier, cantine, magasin, après nag nga dem dans l'industrie. Magasin soo ko déggee mooy des entrepôts et bureaux et autres. Mais il faut nga jaar ci l'école bi nga xam ne mooy école commerce. Man école commerce ni ma ko définir weesuwul tey nga nekk un marchand ambulant, yor sa ñaari mouchoir, sa ñaari gerte, sa ñaari mbiskit di ko jaay. Soo demee ba Yàlla dimbale nga wut sa benn table teg. Bu table bi demee ba xajatoo ci, nga wut sa benn cantine. Soo demee ba xajatoo ci cantine bi, nga wut sa benn magasin. Soo demee ba xajatoo ci magasin ci, ngay am ay entrepôt, am ay dépôt, am ay bureau, commencé di doxal. Sooy doxal ba mu yàgg di importer, di importer ba li ngay importer xajatul. Yi ngay cursus boobu, coono yi nga daj, ndax marchand ambulant dafa metti, tablier dafa metti, cantine dafa metti, magasin dafa metti. Nga dem ba nekk industriel, di nga jaar ci l'école de la vie. Et loolu mooy vraie école commerce. Képp ku jaar ci étape boobu rek, lu ñu la jox ëllëg di nga ko réussir. Mais soo xëyee naan way j'ai besoin des moyens, tëb tëb la ñu bëgg ñu jox la magasin wala ñu jox la cantine wala ñu jox la industrie, te jaaroo foofu yëpp, mooy li ngay gis souvent ñu échoué. Tëb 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 rek commencé ci kaw, képp ku ko def di ko cons, muy metti ngay muñ di ko cons, maanaam di mbapat, di mbapat, di mbapat ba dem arène. Loolu mooy véritable réussite. Ci ngay doog a xam ne yow tu as galéré, tu as souffert, souffrir nga. Et comme je le dis souvent, il faut souffrir pour sourire. Boo bëggee souffrir nag, boo bëggee sourire, il faut accepter de souffrir. On peut pas sourire sans accepter de souffrir. Su boobaa da ngay nax sa bopp rek, ñu bañ a naxante. Nit ku nekk xam na boppam.
Nit ku nekk tey tu peux xam nga sa bopp, xam nga loo mën, xam loo mënul. Bu kenn nax kenn, ku ne xam nga sa bopp. Bu kenn nax kenn, ku ne xam nga sa bopp. Àdduna ku wéet xam boppam, kon naxante bi jaru ko. Sénégal nag wala Sénégalais mooy nangu ko ko nax. Benn waaye mooy ñëw bëgg la wan boppam, deful dara, tojul fenn, bëgg a ñëw di la wan man directeur la, man maay patron diw, man maay def nangam, lii laay liggéey, dem dugg ci benn PMCAS wala benn crédit mutuel, leb fa sa benn 10 millions, dem ci boîte yi, baal yi, baatre, jël ci benn xale, naxanteeg moom, suba ut sa ñaari snapper ñu snapal la, ut sa ñaari géwal xaar la ci ngénte li, boo ñëwee ñu yuuxu la, nga commencé naan man directeur la, fekk tojoo fenn, tojoo fenn, naxe rek, naxe, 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 naxe. Yooyu nag moo fi war a jeex. Il faut ñu conscient xam ni naxe te naxu kenn, sa bopp ngay njëkk a nax. Naxekat naxul kenn, boppam lay njëkk a nax, ndax lim lay wan nekkul. Benn 10 millions lay dóor benn waay rek, dem ci ñaari boîte de nuit battre benn 200 000, dem ci ñaari ngénte wala ñaari takk, génne géwél ñëw, géwél yi dar ko, snap ko, yuux ko, yaay diw, ponkal maa ngi tàccu la, yuuxu la. Nga jóge fa jël benn xale nax ko wala loué oto, commencé di dawal, ñu naan sa waay ngoog directeur la moo fi ne. Doo fi yàgg de, ñi ngeen déggoon ñu naan ñoo fi ne ñëpp yàggatuñ fi. Commencé rêver rek nax xale yu jigéen yi, rêver loo leen, jëlal leen appartement Almadi. Moo tax sumu benn waay moo ko wax, man waxuma ko nag, nee na town bi dafa changé maintenant quoi. Maintenant quoi. Am na ñoo xam ne jóge nañ Yoof, ñu ngi commencé laal Parcelle, Parcelle Géejawaay, Géejawaay Kër Massar, Kër Massar Boune. Affaire bi moo changé, dëkk bi moo changé léegi. Xam naa affaire yi gars yi dañ commencé comprendre, xam ne yu bari amatul. Almadi ngay déparé, ñëw laal Ouest Foire wala Yoff wala Nord Foire wala Foire. Ñun fi ñu dëkk noonu ci Foire bi fees na del léegi. Appartement yi koo wax mooy ñi gars yi naxoon di leen révélo yëpp, jëlal leen ay appartement aux Almadies, léegi ñoo fees biir Foire bi yëpp ak Nord Foire ak Ouest Foire, cité Kër Xaadim. Su ngeen jugee foofu nag, Parcelle moo ciy topp, Parcelle Géejawaay, Géejawaay Pikine, Pikine Kër Massar, Kër Massar route de Boune, route de Boune ba fu kenn xamul. Kon donc loolu mooy ñàkk a commencé ci commencement bi. Moo ma gënal appartement bu nekk Almadi. Nga fexe ba li ngay yàq di ko jëlee appartement Almadi di fay 2 millions, 5 millions, 1 million 500, mais dajale ko nga dem jënd ko benn kër bu nekk Bayaax, Kër Muso, Kër Massar, Sangalkam, Gorom 1, Gorom 2, nga jënd fa kër tabax ko. Mais da ngay gis benn nit boo xam ne naxekat dem jëli Almadi kër appartement wu 2 millions di ko fay par weer, te mënuloo ko, amoo revenu yi, fekk ci naxe nga ko weer. Pourquoi vous c'est de nobles gens ñoo fa dëkk, nga jëndal kër foofu moo gën ma am kër Kër Massar wala ma am kër Almadi 2 wala ma am kër Malika wala ma am kër Route de Boune, moo ma gënal may fay appartement 2 millions Almadi wala biir ville di nax sama bopp. Moo tax ñi nga gisoon ñu koy def yëpp, jël ay appartement yu mag a mag ay Almadi, dellu nañ ca commencement ba. Gaa yaa ngi dëkk foofu. Bu ngeen demee tey ay Malika, ay Kër Massar, gaa yi ay R+4 lañ fa tabax, gaa yi ay ranch lañ fa dëkkee, gaa yi dañ fa dëkkee ay kër yu ngand, parce que bi gaa yi nekkee fii di naxi di jël ay appartement Almadi 2 millions, 3 millions, ñoom ñi ngi jël seen 3 millions jënde ko terrain fële Kër Massar, tabax ko. Tey boo demee fekk leen ñoom ay R+2, R+3, ay ngandi kër. Bu ngoonee ñu jaar autoroute à péage bi, jaar ndànk wala corniche Guédiawaye bi, dem dëkk seen kër. Seen kër la ñuy fanaan. Moo gën ngeen topp quittance yi ak location yu cher yi, 2 millions appartement, 3 millions appartement, loolu xajul ci liggéey. Il faut être conscient, il faut être très conscient. Àdduna lépp xalaat la ak xel. Kon je vous dis que ni, je le dis à tout le monde, focus, liggéey, bañ a yàq, patienté, nangu jam-jam yi, nangu métit yi, dékku jafe-jafe yi, xam ne àdduna ki jafe-jafe ñoo am. Bul yaakaar ni mukk mën nga commencer dara dem ba ci biir mu yegg. Àdduna lépp ay métit la, ay jafe-jafe la, ay affaires yu tar la quoi. Waaw, ñun ñi ñëpp, comme je l'ai dit la fois passée, ah, jaar nañ ci xeetu métit yoo xam ni mënuñu ko wax kenn. Ah, jaar nañ ci ay métit yoo xam ne mënuñu ko wax kenn. Wax naa leen fi un jour ni leen man tolloon naa fi benn jamono, am naa bor lu mat ay 2 milliards et quelques, moins de 3 milliards, parce que dama engagé woon sur des opérations commerciales, importer diwlin, ceeb, lu nekk. J'ai perdu beaucoup d'argent.
Lii jar, lii jarul, mais dama toog góolu ko, mu métti, ma muñ ko. Amee ay bor yu méttee métti yoo xam ne dama jëloon ay risques, mais gars yi duñ nangoo jël risque. Il faut savoir prendre des risques. Dama jëloon ay risques yu métti, kenn fekkuma ci. Mu métti parce que je pouvais pas le partager à mes parents. Man su ma ñëwoon sama papa naan ko am naa boru milliard, xanaa kon mu Yàlla tere leneen xew. Su ma ñëwoon ne sama jabar dama am boru milliard, lan la ci mën? Munu ci dara, day gën a jaaxle. Su ma ñëwoon wax ko sama yaay wala ma wax ko sama rakk wala ma wax ko kenn ci man, dama koy jaaxal, danaan sa waay fu mu dugal xaalis bi, fekk dama jël risque rek di liggéey, yàqu la ñëw. Moo tax man leen parcours bi dafa am neex, am naqari, am naqari, am neex, am neex, am naqari, am naqari, am neex, ba bis bu muy neex nag. Il faut ngeen mën ko dékku. Waaye boo essayé dara mu naqari rek, man bi mu méttee su ma dawoon kon heure bi kenn waxatu ko. Mais dafa métti, ma ni solution du ñàkk. Il faut souffrir pour sourire. Et j'avais accepté de souffrir et c'était très dur, mais avec dignité, avec courage, gëm-gëm, bañ a ragal, xam ni lu métti dafay neex. Ginnaaw métit boo gis, neex a ciy topp. Il faut ngeen bàyyi xel ci loolu. Ginnaaw métit boo gis ci àddina, neex a nekk ci ginnaawam. Bu leen ragal, xam ni faaw mu metti doog a neex. Balaa ni nux-nux, faaw mu ni war war, faaw mu metti. Ngeen samp rek, samp tànk yi, ndengeñ yaram bi. Et après tout ça, c'est derrière moi. Je me suis battu, tombé, daanu du gàcce de. Mais lan mooy danger bi? Mooy ne pas accepter de se relever. Nga daanu rek tëdd fa moo bon. Il faut accepter l'échec et avoir le courage de se relever. Foofu la àdduna di commencer. Mu metti nag, nga accepter ko, jóg, takk sa ndigg, xam ni àdduna jeexul, Yàllaa ko moom. C'est à partir de ce moment qu'on connaît les vrais hommes. Gis nga, chaque personne foofu ngay xamee sa njàmbaar. Waaw, waaye bu àdduna yombee, kenn du doon jàmbaar. Yi ñoom ñëpp ñu ngi ci daara ji, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax. Ak sama rakk yi nga xam ne nii tey dañu demoon daara Fass Touré, ñoom Baye Alé Ndiaye mi nga gis, Baye Hafizu Alxuraan la, Fass Touré la jànge. Baye Ahmed Babacar Khalil, ñoo ñëpp Fass Touré lañ leen yóbbu ñu jàngi Alxuraan ba wàcce ko. Mais ñun ñëpp, sama papa ay Gaajo Ndiaye, yaay ñoom Baye Abdou, ñun ñeent, sama papa ñeenti jabar la yoroon, ñu dëkk ci benn kër, daan sóor 10 kilo ceeb par jour, ndax kër gi moom këru dalukaay la woon. Ñu jóge woon dëkk ba yëpp, yaa xam Lompul, Miibas, Mboro, Kajoor, Bawol, ñëpp kër gi lañ daan nekk. Sama papa transporteur la woon, commerçant, yoroon ay camion, apprenti camion yi, apprenti chauffeur yi. Ñun ñëpp xaaj bi ñoo bokkoon nekk. Man dama bokkoon ak nekk ay peut-être ñoo xam dañu nekkoon ci kër gi di jàng métier, ci suuf di tëdd. Bu bool añ jotee, ñu teg benn bool, 10 góor ñun ñoo koy seq jonkan, dañ daan sukk, tooguñu sax ci ay banc, tooguñu à table. Moo tax si je vois aujourd'hui mes enfants, bu lekk jotee ñu toog à table wala nangam, je vous ai dit que vous avez de la chance. Ñun benn bool lañ daan teg, dañuy jonkan sukk lu mat 10 nit, 15 nit, boo tibbee juróom-ñaari kudd wala juróomi kudd mu jeex des fois, parce que ñu bari nga koy bokkal. Këru taalibe la woon. Ci loolu lañ yaroo, ci atmosphère boobu lañ yaroo. Ñun ñeenti jabar, sama ñeenti jabaru papa ju benn kër. Moo tax ñun soo ñu gisee, ñun ñi bokk ndey ak baay ak ñi bokk papa, mënoo leen xàmmee. Masata sama taawu papa, papa lañ bokk, ñoo bokk fu ñu yaroo bokk. Njaag bi ngeen di dégg, Babacar, papa lañ bokk. Masata papa lañ bokk. Baay laa bokkal ndey ak baay, Xalil. Ñooy ñun ñëpp ci benn atmosphère lañ juddoo. Suñu yaay yi dañu yoroon ay nit di teg suñu kër, dañ daan wax la graille, ndax guddi gi yëpp cere lañ doon reere, cere. Waa koñ bi yëpp fa lañ doon reere see ñuy def la graille, ay 10 kilo cere lañ daan togg reer. Kër gi këru transporteur commerçant la woon. Sama papa Yàlla mu ne woon na ko gan nit ñi bu ñu jógee Kébémer, Lompul, Mibas, Mboro, Bawol, kër Samba Kan, Ndongu, Altu Ndang ma, ñoo ñëpp dañ daan ñëw nekk ci kër gi. Ndand Faal, ñoo ñëpp kër gi lañ daan nekk, ñu nekk fa yaroo ci atmosphère boobu, màgg nekk ay doomu daara. Bi jàng jotee ñu dem école, ñu dem daara Serigne Mor, jàngi fa Serigne Mor Diop, dale fa Alxuraan, watoo fa Alxuraan, Yàlla suturaal ñu. Après la vie continue, on a galéré comme tout le monde, mais sant Yàlla, sant suñu waajur bi nga xam ne këram la ñu nekkoon. Demuñu fenn, mosuñu ñu dénkaane, mosuñu ñu yor ku lu suñu papa. Yàlla defoon na ko ay doomam, kenn mosu ko ci fekk.
Amoon aussi ay yaay yu jàmbaare, ay yaay yu déggoo, yaay Khoudia Diop, yaay Khadilo, yaay Gaajo Ndiaye, mère Aram Diassé, voilà. Et sama papa benn jeune la bu jógee Lompul mi bas la dëkk bi tudd, jëw jaar Mboro, jóge Mboro ñëw marché Tilène. Mon père était manœuvre, était un marchand ambulant en marché Tilène. Histoire laa lay wax. Sama papa marchand la woon, di jaay foofu ci marché Tilène, nekkoon na chauffeur auto zinc, après di jaay marché Tilène. Yàlla di ko suturaal ba fi mu doon jaayee, fi mu dëkkoon teg fa noonu, loué woon fa sax, dem ba jënd foofu, def ko immeuble R+4 ou R+3 à Médina, rue 23 angle 18. Lan moo ko mayoon? Persévérance, xaar. Ñëw ci dëkk marché Tilène, loué fa nekk, di jaay, di jaay, di jaay, ba loué fa benn magasin brac, ba Yàlla suturaal la magasin brac ba nga mujj ko jënd, def fa immeuble. Loolu xaar rek moo ko fa yóbbee, xaar, patienté. Nekkoon jàmbaar, nekkoon un grand guerrier quoi, musul ragal dara. Kon loolu ça montre que ni Sénégal am na ay liggéeykat jàmbaar. Bi mu fi nekkee tam nekkoon na fi ak ay rakkam yu baax, Papa Jibi Ndiaye Parcelle, Yàlla na Yàlla yokk leeram, mooy yaayu Maaram, yaayu Fàllu yi jaay tissu fële, di jaaykatu tissu bu mag. Nee naa ko Maaram, maa ngi lay ñaanal nga am usine tissu incha Allah ci Sénégal. Moom papaam jàmbaar la woon. Tey soo gisee mi ngi liggéey mook ñoom Nday Tuuti. Nday Tuuti, c'est la sœur à la première pilote sénégalaise bi nga xam ni moom moo jëlee avion États-Unis ba Sénégal. Papaam ak suma papa ñoo bokk ndey ak baay, parce que dafa jàngi woon dem nekki pilote, la première femme pilote africaine ou sénégalaise di piloter jóge États-Unis ba Sénégal di dawal avion. Papaam ak suma papa bokk ndey ak baay. C'est notre cousine parce que elle a patienté, ndax seen papa dafa investiroon ci ñoom ñu dem jàngi. C'est important, c'est important. Donc vraiment on félicite tout le monde, di leen xamal ne àdduna moom Yàlla. Mbaam yàq comme golo, c'est interdit par les lois de finances. Ku bëgg a tekki ëllëg, éviter liggéey comme mbaam di yàq comme golo. Je peux pas avoir 10 000 et dépenser 9 000 francs. Alal dajale moo koy maye. Ginnaaw bi coono weesoo, faaw nga koy dajale, faaw muy fekkante. Soo amee dërëm mu fekk fa moroomu dërëm moom, soo amee ñaar dërëm mu fekkante fa ak ñaari dërëm. Waaye su ma xëyee lekk 9 000 yi, coono dina ma rey te du ma am dara. Il faut savoir patienter, économiser et travailler et prendre des risques. La vie est que de risques. Évitez de dépenser plus que ce que vous gagnez. Évitez de dépenser plus que ce que vous gagnez. Évitez de vivre au-dessus de vos moyens. Évitez de vivre au-dessous de vos moyens, mes frères et sœurs. Évitez de vivre au-dessous de vos moyens. Su fekkee ni sama ay revenus me permet que d'avoir un appartement à Guédiawaye, je vais à Guédiawaye prendre un bon appartement, vivre dans la dignité. Kenn du ma sonal. Mais si je gagne un salaire qui ne me permet pas de loger aux Almadies ou à Ouest Foire ou Nord Foire, je dois pas le faire parce que damay nax suma bopp. Nit du nax boppam. Su ma amee ay revenu yoo xam ni daf ma permettre ma am kër Kër Massar, ma dem uti kër Kër Massar, mu leer ma ni li nga ma nar a fay location, mën nga jee jënd terrain Kër Massar. Dama lay wax sa waay, tey ngaa dem jënd benn kër nga commencé ko di ko tabax. Il faut avoir de la vision. Il ne faut pas se tromper toi-même. Nit du nax boppam. Te moytu leen ñu leen di nax. Nit ki ñëw di leen raconter des histoires qu'il n'a jamais vécues. Nit ki di leen digal loo xam ni musu ko def. Comme la mère ba doon wax rek, benn xale bu jigéen dafa nekkoon këram di sëy. Saa bu amee problème ak jëkkëram, dem ci mère bi di ko expliquer. Mère bi naan ko: lii ngay dund ak sa jëkkër, man duma ko nangu, man du ma nangu ku ma dóor, du ma nangu ku ma saaga, sama jëkkër sañu maa def lii, sama jëkkër sañu maa def lële. Un jour xale bu jigéen bi am problème, dem di ko wax mère bi. Bi mu dugg see kër mère bi, fekk mère bi jëkkër ji di ko dóor ba yeew ko ci bopp lal bi. Te mère boobu moo ko doon digal naan jëkkër su ma defee lii, su ma jëkkër su ma waxee lii. Fekk mère boobu jëkkëram da koo dóor ba yeew. Waaye xale bu jigéen bi, bi mu ñëwee xool mère bi ñu dóor ko ba yeew ko, li mu njëkk a wax mooy: man de sama jëkkër dina ma wax lu nekk, waaye kenn mësuma dóor ba yeew ma. Kon mère bii di ma digal naan ma bul nangu lii, moom la ñuy dóor ba yeew ko. Kon boog man xaaral ma daw jàpp sama sëy bële. Kon boog muus leen te kenn bañ leen nax.